Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mbokk internet 3A TV, ñu ngi fii ci kër Siteu, kër Yalmin bi. Gars yi dem nañ stade ba ñëw, ñu ngi toog ak Abou Ndiassé. Abou Ndiassé, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay. Gannaaw ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, santaat suñu sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan bu wér, bu wér a wér a wér.
Abou Ndiassé, tey ngeen doon jëm ci combat boo xam ne mooy combat roi des arènes diggante Siteu ak Modou Lo. Mais tey bi arbitre sifflé tey, Ndiassé, tey li nga gis ci combat bi lan?
Mais man combat boo gisee bi mu taxawee ba léegi, maa leen wax Modou Lo mënul daan Siteu. Bi mu taxawee ba léegi, sama ku seenaan sama interview yëpp, man leen Modou Lo ku dul Siteu sax Modou Lo mënu ko daan. Te loolu tey leer na, leer na quoi, waaw.
Leer na, mais tey ñu gis ne tey dañoo jëloon favori bépp jox ko Modou Lo ba ci xeex bi.
Waaw, mais ñooñu ku koy wax da ngaa xamul Siteu rek, xamul Siteu moom. Mais xanaa moom làmb sax xamuñu Siteu. Làmb ji laa la ñoom xamuñu Siteu. Billaahi wal kitaabi. Mais ñun ñoo xam nañ Siteu, duñ ko tiital benn mbër parce que xam nañ li mu mënee, xam nañ li mu fooree.
Mais tey ñu gis tey ki nga xam ne mooy Siteu indi beneen phénomène, taxaw dëggal boppam, wane na tey bu doon bakkan da koy bàyyi tamit du làmb ji tey du ko ñaan.
Waaw, mais Siteu dafa signature loolu. Gars yi naan nii, mais li mu doon wax lu nekk si moom la. Gars yi ñu ngi jàmm Siteu dafa mer, dafa merul de. Dafa gëmoon ni moo mën Modou Lo fuuf te wan na ko quoi.
Mais tey ni mu demee tey, ndax day kontaan ngeen ci?
Non, kontaanu ma. Li tax kontaanu ma mooy arbitre yàq nañ làmb ji. Waaw, yàq nañ ko. Yaakaar naa bii moo gën a leer sax Sa Thiès Reug Reug. Te pourtant dañoo jox Sa Thiès victoire am. Te man gëm naa ne dinañ ñu jox suñu victoire. Parce que gis nga boo daanee xanaa di nga toog plateau.
Mu toogul plateau.
Waaw, mais yéen gis ngeen ko, da ngeen gis Modou Lo toog plateau? Toogul plateau. Ñu ngi koy encouragé nag, di ko wax làmb nii la. Waaw, Siteu moom.
Kon ngeen seen victoire ngeen toog nii.
Waaw, mais buñ toogul si suñu victoire, CNG bu ñu joxul victoire, ma xam ne ñoom du ñu ay nit. Billaahi wal kitaabi.
Abou Ndiassé, avant combat bi ñu toog nga yow nga jàpp ni victoire bi nga waxee noo mel ni victoire dañ laa daa mel ni ñu laa téye.
Déewuñ ma parce que dañoo xam ki ñu nekkal, xam li mu mëne. Siteu nee naa la làmb xamuñu Siteu. Billaahi wal kitaabi. Mais xanaa nag ku ko nangulatul, xanaa nag di nga ko jéem a nangul quoi. Buur géwél xamul Siteu, comprendre naa ko. Fadam tamit waxul, maanaam wax na, mais comme ñoom xamuñu Siteu. Nit nag boo ko xamul, am na loo xam doo ko mën a au fond. Mais ñun chaque jour dañ leen di wax ni Siteu moom, Siteu bu ko bu mënul Modou Lo, Modou Lo mënu ko. Mais ñoom gëmuñu ko woon tey. Xam nga làmb nag noonu la. Buur géwél dafa gën a ñaax Siteu, man comprendre naa ko. Xam nga Fadam tamit noonu, parce que ñoom Modou Lo góor la rek, kon góor yi. Waaw, gis nga tey li gars yi yaakaar ni Modou Lo moo koy def Siteu, Siteu ak ko def. Moo tax Siteu daal góor la, jàmbaar la, ñu ngi koy félicité.
Déggee maara yi génn ay saa Touba def seen stratégie ak lépp loolu yéen.
Maara yi nag ñoom laay waxal, Bambo laay wax premièrement, parce que damay wax de sëñ Mor deuxièmement ak yenn sëriñ yi xam nga.
Tudd tur.
Non, damay tudd tur parce que xam nga la ma la ñoo taxaw ci internet bi wax loo xam ne teguñu ko fenn. Sëñ Mor dama ko seetaan mu ne xaw ma day tëb doom dóor dóor bàyyi ndax boobu man maa taxaw na leen li ñuy wax nañ ko xool, parce que fii Yàllaa fi nekk. Bi mu koy wax du léegi, fii Yàllaa fi nekk, keneen newu fi. Mu def émission ne am na kuy wax ak man, man mii maa doon wax ak moom. Te pourtant li ma doon wax ak moom mu ngi nii tey, Yàlla weer na leen. Gis nga ñoom dañuy ñaan, mais gis nga liy xew suba ñoom xamuñu ko. Fii Yàlla moo fi nekk ak sa ñaanu waajur. Sëriñ nag am na de, waxuma amul de, sëriñ am na, mais nañu ngela ñoom li ñuy wax nañ koy xool di ci seet Yàlla tuuti, parce que dafay rafet ñu siy xool Yàlla. Parce que des fois nga gis sëriñ yaakaar ne moom mooy dogal, xanaa Yàlla amatul. Nit ñi nañ delloo seen xel ci Yàlla. Booy dafa dem ba làmb ji sax sëriñ lañ gën a gëm ko Yàlla. Sëriñ am na nag, mais sëriñu folklore ñoo bëri ci internet bi. Dañ bàyyi loolu, ñun dañuy làmb. Siteu dafa am ay mbokk.
Ñu gis Siteu mu dellu janwaar def fa open press bi, neen dafa dellu si ay mbokkam.
Daa mel niñ ko dee.
Non, du maanaam loolu ñun ñoo ko programmé. Parce que bis bi ñu doon bëre moo màgg, ñun ñooy ay xaram, ñun ñëpp ñu programmé na ko open press bi.
Ñu lay siyaar.
Maa ngi leen di siyaar Mass Samba, sama xarit bi. Waaw. Futur roi des arènes. Doomu banlieue laa, yëmbal laa dëkk. Jàpp jàmm gën.
Tey nga gis tey Siteu combat bu mu def tey ñëw stade.
Ndam rek di ko ñaanal Yàlla may ko ndam bu set wicc. Loolu rek lañ koy ñaanal ah. Te gars yi tamit xam ne lii fair play la.
Waa ngeen am mbër boo xam ne ngeen war a bëre nii Modou Lo.
Waaw.
Xamul caaxaan de.
Non, Modou Lo xamul caaxaan, mais si ñàkk si caaxaan, si ñàkk caaxaanam boobu lañ ko daanee. Fii moom mbër bu ñàkk caaxaan.
Modou Lo nee na Siteu.
Mais Mario, dafa mel ni da ngeen indi bu bëree daanu, bu bëreewul daanu, lan la?
Kan?
Te daa am lu ñu leen dee wala?
En tout cas daal.
La ma déggal jàmm gën.
Waaw.
Maa ngi jógee jàmm gën ba.
Waaw.
Mais la ma dégg yëpp dañuy dagg bopp bi la.
En tout cas daal, lu ma la mën a xamal mooy Modou na xam ne moo ngi bëree xale bu ndaw. Bëre na ak xale, mais xale bi bokkul ak ñoom si biir xale yi.
Tey Siteu bu muy génn, yaay ji ñëw lonk ko.
Waaw.
Mu jooy.
Waaw.
Ndeysaan, jékki-jékki rek xabtalu génn dem yoonam.
Waaw.
Ndeysaan, loolu la.
Loolu mooy dama jël li nga moom nga ñëwaat, parce que nag dafa jot. Dafa jot roi bi ñëw. Dafa jot. Am na loo xam ne bu jotee kenn mënu si dara. Yàlla rek si mun dara. Te ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom moom mi nga xam moo sàq nit ñi, sàq ñu ñun ñi, ñoo ngi koy ñaan na may Siteu ndam bu sedd guy. Roi kura déggoo ma, damaa indaale sama couronne ak lépp. Man déggoo ma, instant dama pare. Xam nga lii ku parewul du ko def. Ma lamb ji teg naa ko si bëre, teg naa ko si mystique, parce que lamb mystique ak bëre la. Amul ay jàpp nañ ma ak c'est-à-dire. Nga ni? Waaw, sama paa boobu noonu nekk si rukk bale. Nee na ma Modou na moytu droite bi. Gars yi nee nañ Siteu gauche la. Tey ngay gis loo mus a gis. Tey ngay gis loo mus a gis ndax droite bi day dem. Maa la xamal loolu ndax Siteu mi ma gis mu xeex. Siteu ma gis ko mu dóor. Siteu bu jàppee Modou, Modou dina oh gone jàmm gën bi. Barki Serigne Touba. Ay ta man taalibe Sëñ Touba laa moo tax. Siteu yàlla na ko Yàlla may ndam, yàlla na ko Sëñ Touba fekk si biir géew. Daanal ma Modou Lo. Mun déggoo ma na ko yóbbu, dañ koy yóbbu ba jàmm gën samp ko fa monument. Xanaa loolu maa ko wax tey. Ba
Tey sa bopp. Ñii nee nañ mooy borom dëkk bi. Ñii nee nañ mooy le futur roi des arènes. Muy noonu. Siteu ngi waaj a génn. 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 Muy noonu.
Oh, Siteu ngoog.
Ngeen koy am ci Bataaxal TV.
Oh, Siteu ngoog di waaj.
Noonu di génn.
Oh.
Siteu ngi noonu di génn jëm fa nga xamante ne
Omar, yaa ngi gis buntu kër gi ñu bind si Dionewar.
Waaw, loolu mënul ñàkk.
Oh.
Siteu ngi waaj a génn.
Siteu ngoog ndeysaan.
Siteu ngi waaj a génn.
Ndeysaan, Siteu ngoog. Oh, yaa ji mu ngi koy dee.
Yaay daan koy dee.
Oh.
Ko tey bisu ndam la.
Tey bisu ndam. Oh, Siteu ngoog.
Siteu ngi noonu di waaj a génn. Siteu ngi noonu di waaj a génn.
Mooy Mbàkke Mbàkke bi sëñ Jili Mbàkke.
Siteu ngi noonu di waaj a génn.
Siteu ngi noonu di waaj a génn. Siteu ngi noonu ndeysaan. Oh, ça c'est beau.
Jëm fa nga xamante ne nii mooy arène nationale.
Oh, yaa jaa ngoog. Yaa jaa ngoog. Yaa jaa ngoog ndeysaan. Oh, yaay ak doom ndeysaan.
Yaay Siteu ngi noonu.
Ndeysaan, yaa jaa ngoog.
Doom daa foor.
Oh.
Siteu ngi noonu di sateeku.
Moo ngi def dernier réglage yi. Moo ngi def dernier réglage yi. Oh. Moo ngi def dernier réglage yi. Oh, bàyyi na ko mu naaw. Oh. Ndeysaan. Siteu ngi def dernier réglage yi.
Siteu ngi waaj a génn. Yéen a am en direct ci Bataaxal TV.
Siteu ngi noonu di génn ndeysaan. Oh.
Dañuy waaj a génn, dañuy waaj a génn, mu ngi noonu. Maa ngi waaj a génn jëm fee nga xamante ne mooy stade. War a jàkkaarloo kii di Modou Lo. Modou Lo war ko jox roi bi, mu indiwaat ko ñu jàmm gën. Dañuy waaj a génn. Troisième mandat dañ koy bëree. Mais kenn du yow. Mais yaa moom dara mais kenn du yow. Kenn ci événement la. Mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Ngi def ay xar.
Siteu ngi def dernier réglage yi.
Bu paree jëm fee ci arène nationale. Di ñaan Yàlla may ko ndam, mënul ñàkk, ay doomu jàmm gën lañ, dañuy far. Dañuy far, ay doomu jàmm gën lañ. Siteu dagal ñu bopp bi. Bu bañee nga tëral tëral xëtal ma tànk bi mu ñëw. Wala nga tëral ma ko mu toog.
Eh, Siteu ngi ànd ak tàngoor. Siteu xamtalu na Omar. Siteu xamtalu na.